Moo tax yii daal baax na lool. Képp koo xam ne sa soxna fay na dem, wala koo xamante ne daal dala dëddu, jël ay bagaasam sori la, ah, nga bëgg mu ñëwaat daal, yoon bii moom la ñuy leeral ngir baaxee ko mbokk yi, dina si am solo lool. Wax dëgg Yàlla, boo ko defee daal, incha Allah si Yàlla dina faj sa aajo, dina la wuy si lu gaaw a gaaw. Bu dee soxna si dafa fay dem, dina jëlaat bagaasam ñëpp si waat si lu gaaw a gaaw, ndax bii xam nañ doole ji nu mu toll. Ñu baaxee ko mbokk yi. Nii rek nga koy gisee, comme noonu ma yaatalee mimi mooy wama min daabatin fil ardi ilaa alallaahi risquha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubinin. Maanaam kullu miim yëpp ngay yaatal, nga bàyyi fi espace, nga dugal si ñaari tuur yi nga xamante ni ngi yaa bëgg ñu juboo. Yow muy sàkku nan sa tur na ne ci kaw, keneen ci suuf, ba pare nga tëj miim yi. Lii noo koy def après? Da ngay wut potu meew yu tuuti yu jar 200 francs rek. Waaw, pot yooyu ngay wut. Léegi bu ko defee lii, boo ko bindee ci papier pare, da ngay wut kopp su ndaw, nga def ci ndox mu yem rek, loo xamante ne dana tollu digg potu meew boobu ma wax la. Léegi bu ko defee nga jël papier bi dugal ko ci kopp su ndaw la, nga jàmb ko sa loxo ba mu tas. Lii bu ko defee da nga koy sotti ci pot bi. Waaw, ci pot meew bi nga koy def. Bu ko defee nga taal gaz. Boo taalee gaz bi, nga bàyyi ko mu baax ba ngeer. Waaw, ba mais bala nga koy teg ci gaz bi, da ngay fexe nga suukar ko. Boo ko defee ci kopp si ndaw, da nga koy suukar ba mu saf. Boo ko suukaree pare, da nga koy dugal ci poti meew bi. Bu ko defee nga teg ko ci gaz bi, nga bàyyi ko mu baax a baax a baax a baax ba ngeer. Bu ngeeree, nga bàyyi ba mu xaw a sedd tuuti, nga jël birig wala kii xeer bu xaw a rëy rek, nga daal di koy tëcc tëccal ba mu mokk. Waaw, nga tëcc ko daal ba mu xaw a nodd rek, baax na. Bu ko defee nga génn, nga seet foo gas pax rek, nga suul ko. Kii boo ko defee, koo xamante ne dalaa sori dina bëgg ñëwaat. Waaw, dina ñëwaat si lu gaaw a gaaw. Même sax mën nga toog sa makkaan saa nga gisante nit ki, nga defaral ko ko. Moo tax xam naa bii dana intéressé daal ñi nga xamante ne dañoo sori ngeen di déggante. Waaw, tasxiir bu am solo la, lu efficace la te gaaw. Wax dëgg Yàlla, baaxee nañ ko mbokk yi. Beneen noonu bi tamit mu jëm si benn ismu jalaal bu mag, mooy ahum saxuka, ahamu saxuka xalahu yesun. Léegi da ngay fexe nga yaatal miim gi. Boo yaatalee miim gi, xalawun gi mooy xayin googu nga yaatal ko, yesun mooy saat googu moom it nga yaatal ko, nga def si ñaari tur yi ba pare nga tëj ko. Maintenant bii moom xam naa ne ku ñeme boo ko defee moo di nga si gis résultat bu gaaw a gaaw. Waaye nag lu muy àndal mooy da ngay fexe nga ut benn lii, benn perkal boo xamante ni néew lañ ko laxasee. Da ngay fexe tamit nga dagg si. Xam naa ne ñu nekk si margo yi danañ ko am. Waaw, boo waxtaanee ñoom ba juboo rek, incha Allah danañ la ko baaxee, ndax loola gàllaaj la rek, ndax si noob lay dox, si diggante jubale ñaar ak ñaar, si loolu kese lay dox. Moo tax nekk lu ay boo ko fàggoo lii li nga bind, nga lem ko téere bu ndaw, nga jël perkaal boobu, maanaam ñawee ko ko mu nekk si kaw morso bu weex boobu, nga takk ko. Boo ko takkee moom dalay topp rek. Waaw, dalay topp, du ànd ak sagoom. Kooku nopp bu soxla bu gaaw. Ku ne xam na ne ismu jalaal bi tur bu tàng la, ñu koy xam di koy liggéey, xam nañ lu jëm si wàllum tasxiir, mooy ahamu saxu ko xalawu yesun. Yor nañ si yoon yoo xamante ni incha Allah moom képp koo xamante ni bëgg nga jubóog ñaar ak ñaar, wala koo xamante ni dalaa sori fu mu mën a ne ci àdduna bi, yor nañ si yoon boo xamante ni moom dañ koy liggéey teg ko si gaz. Waaw, kooku moom tasxiir bu doy waar, ndax ismu jalaal bi dafa tàng. Kii moom bëri nañ njëriñ lool, kooku koo ko def moom dina la wuyu. Kon njubóol yi yor nañ si ay façon yi façon, waaye yii ñuy jàngale baax nañ ko mbokk yëpp. Comme ku ne xam na ne ismu jalaal boobu tur bu tàng la. Bu ko defee loolu moom perkaal bi ngay ñaw si kawam, nga ëw ko téere ndigg, nga takk ko. Kooku si jubóole kese, yoon boobu kese lay dox. Waaw, moo tax baaxee nañ ko daal. Képp koo xam ne bëgg nga nit topp la, def ko rek, nga xool li ma la wax. Kon ñaari noob yi efficace yu gaaw yi leen fi indi woon, baaxee ko mbokk yëpp. Da leen siyaare lu bëree bëri, da leen sant bu baax, da leen gërëm, di gërëm tamit mbokk yi nga xamante ni ñu ngi commandé téere yi di koy jël si, ñu leen koy yónnee fu waay mën a nekk rek. Comme lii rek leen si jublu, ni ñu koy faral di waxee rek. Waaw, ñëpp yi amee xam-xam, képp koo xamante ni am nga ko, yaay xool rek li si intéresse rek nga jël ko di koy liggéey. Mooy barxóot bi am na fi ak Samsul Bilaat, kooku moom bayre jant la, ak beneen bi waaye yaa Samharos bi, Samharos bi tamit am na fi, ak Umu Moussa bi, Karafilu Rufaat xam suñ xaaf bi. Yooyu yëpp ay téere la yoo xam ne ay livre la rek. Incha Allah moom ku ko yittewoo rek, buñ si jubóoyee rek danañ la ko yónnee. Waaw, kon yii leen fi indi woon tey, da leen sant bu baax, di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.